Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala afdalil xalq sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala kulli alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tabaarakallahu, nu dellu nuyu ñëpp, ziar leen. Aliou, ma ndokkeel ñëpp ci koor gi bopp, ah, ma ndokkeel gaa yi ci koor gi. Koor gi ñëw na de, ah, jot na, koor gi jot na. Maam Yacine, loo wax? Koor gi jot na de, ah, gaa yi fi mu nekk échauffé wu nañ ba seen yaram tàng fi mu nekk nii de, di xaar match bi. Macha Allah, yàlla ñu Yàlla may ñu dóor ko mu daanu te Yàlla nangul nu ko. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla defal. Hadj Moustapha, ñu ngi leen di ziar. Di ma dama wax koor gi rek, ay ñoom Nguuda Saar ak ñoom Adja ba jël Sow ak ñoom Soxna Jotoog ñoom Adja Soxna Sow ak ñoom Adja Hélène Sow, sama soween yooyu la, ak ñoom Seydou Sow, chauffeur ambulance bale nekk ca fële Sococim. Ñooñu nga xam ne dañu ragal koor ba nga xam ni boo tuddee koor rek, waaw.
Mbaa duñu tàmbalee.
Waaw, ragal koor moo tax ku tudd koor ñoom duñ ko wax koor, koor ka lañ koy wax. Ndeysaan, yal na Yàlla defal ñu sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jàmm Yàlla bu neex la, Oustaz Moustapha.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu.
Amiin yaa rabbal
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu te lépp luñ ci nangul ñu suñu siyaam, nangul ñu qiyaam yi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ci ziyaar ñëpp. Di la ziyaare tamit, comme ni ma koy faral di waxee, suñu salaatu tasbih bi.
Incha Allah.
Bëgg nañ ko ci def incha Allah le 1er mai. Ah, macha Allah, macha Allah.
Jàpp naa ko.
Macha Allah, waaw, mais noonu la. Su ko defee nag, xam nga dañ ko doon def mu nekk bëccëgu ñaan Yàlla, mais bëccëgu solidarité.
Incha Allah.
Bëccëgu ñaan Yàlla, bëccëgu solidarité. Bëccëgu solidarité boo xam naa boo nuyoo ba pare, ñu jël Chérif Ibrahima Aïdara, moom tamit day organiser bëccëgu ñaan dimanche. Da ko daan def gàmmu, mais da koy organiser bëccëgu kii. Mu ngi ci ligne bi, incha Allah, boo nuyoo ba pare ñu jël ko, incha Allah.
Incha Allah. Kon koy bismillahi rahmaani rahiim. Xaaj Mor, ñu ngi lay nuyu, di nuyu itam auditeur ak auditrices yu RFM fu ñu nekk rek, ñu leen nuyu di leen dokk ci àjjuma ji. Comme ni nga waxee itam, xam naa di ñaan Yàlla ñu àgg ci koor gi ak jàmm ak salaam, te lépp luñ ci def ci mbaax Yàlla na ko borom bi nangu, luñ def ci ñu rëcc Yàlla na ko jégal moom borom ci mbaaxam ci barke Ramadan.
Alhamdulilah. Bu ñu paree ci sëñ Ibrahima Aïdara, dinañ jokkoo ak suñu mbokk Oumar Mangasa. Su ko defee ñu doog a ñëw nag ci daara ji nag, incha Allah.
Incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Chérif, maa ngi lay nuyu di la ziar. Mor Thiam moo nekk ak ci beneen wet gi.
Oustaz Mor Thiam, ñu ngi delloo nuyoo.
Chérif, na ngeen yendoo, xamoon na ngeen fanaane, tabaarakallahu.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Naka Kusaanaar, mbaa xawul tàng tuuti?
Waaw, xaw naa tàng tuuti rek.
Waaw, dëgg de, moom Alquran newoon na laa tanfiru fil xar, mu ne qul naaru jahannam ashaddu xarra.
Dëgg la.
Est-ce que kon nag yàlla na Yàlla def ko mu nekk ker goo xamante ni bi moo leen di nekkal aljanna ëllëg.
Waaw.
Ginnaaw gudd fan bu ànd ak wér, yàlla nañ ko Yàlla defal.
Waaw.
Chérif, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara.
Maa ngi delloo nuyoo. Aaya bi nga wax nii. Dama jiitlanteeg benn xale bu jigéen, yàgg na nag, dans les années 90. Mu tàng lool, mu solu muuru. Mu romb benn maire bu toog ak njabootam. Mu nuyoo rek, maire bi ne ko: "Ah, tàngaay bi de tàng na, tàngaay bi am na ñoo xam ne sax yéeguñ ko, ñu ngi rey seen bopp."
Est-ce que.
Après xale bu jigéen bi geesu ko, mu ne ko: "Yaay, safara jahannama moo gën a tàng tàngaay."
Wallaay dëgg la, Ah, dëgg de ak
Allahu akbar.
Loolu nag frappé ma lool.
Allahu akbar.
Te ki ko tontu xale la.
Ki kay sumeekuloo mag la.
Ki koy sumeekuloo mag la.
Est-ce que dëgg puso, dëgg puso la, xale mën na ko for, mag mën na ko for.
ñëpp koy for Ñëpp koy for.
Oustaz, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay fiyaay bu baax a baax, macha Allah.
Di sakku ci yéen ñaan, di leen di ñaanal Yàlla ci barke aljuma bi, yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin, yàlla ko Yàlla nangul, yàlla ko Yàlla boole nangul ci barke Alquranul karim.
Jërëjëf Thiam.
Alhamdulilah Chérif. Waaw, xam naa comme ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la.
Waaw.
Dafa am benn bëccëg bu nga xamante ne bi bëccëgu ñaan la.
Waaw.
Boo xamante ne bi da ngeen koy amal foofu ci Kusaanaar ci dimanche bi di ñëw, incha Allah. Ñu bëgg nga ci tënk rek nga defal ñu historique bis bi, lan la nekkoon ba ngeen soppi ko bëccëgu ñaan. Ndax amoon na daaw wala amul daaw, macha Allah.
Jërëjëf. Voilà oustaz, dañoo tàmmoon di def gàmmu. Ah, man sama bopp bii moo doon 23e édition. Waaye nag dama ko doon ci góor gi.
Macha Allah.
Moom ba mu ko commencé def yàgg na lool, ëpp na 80 ans.
Waaye at bu jot dañu doon gàmmu, daaw gàmmuñu. Mbas mi ak yu demee noonu. Ren nag comme ko amuñul benn yaakaar lu dul ñaan. Ma ne nañu arrêté gàmmu bi, ñu jël sa dimanche le 11 avril. Ñu def ko journée de prière. Doomi aadama li Yàlla wax ne bul leen découragé, man sama yërmande yaatu na. Ñu woo mbooloo mi jullit yëpp ak borom daara yi surtout ma. Ñu ñëw jàng Alxuraan. Def ay dog ci yaa salaam.
Macha Allah.
Ñaanal réew mi, ñaanal suñu bopp, ñaanal jullit àdduna bi yëpp.
Macha Allah.
Ñaan ci Yàlla mbas mi lëmbe àdduna bi, Yàlla na ko Yàlla jëlee ci àdduna bi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñaanal suñu sëriñ si, Yàlla dëgëral seen taxawaay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñaanal nitu nguur yi, gouvernement bi ak nitu aada yëpp. Yàlla jëf jàmm Sénégal ak li ko wër.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ak mboolem jullit.
Amiin yaa rabbal alamin.
Bàyyi ñu kenn. Waa commencé nañu Alxuraan bi lu yàgg. Comme ni ma ko waxee woon, dañoo soxla woon sax lu mat 313 kaamil.
Macha Allah.
Loolu yëpp defee ko ngir jaamu Yàlla. Ngir toroxlu ci kanamu Yàlla.
Macha Allah.
Jàpp ne ñun ay jaam yu doyadi lañ. Yàlla rek mooy buur bu mat bi.
Subhanahu wa taala.
Ñun ñooy mànkale, moom moo matale.
Macha Allah.
Moom mi matale, ñu ñaan ci yërmandem. Mu neexalal ñu suñu aduna. Mu musal ñu ci seytaane. Dunduloo ñu ci diine lislaam.
Amiin.
Lu àdduna bi jaxasoo jaxasoo jaxasoo, yal nañu Yàlla làq fu yàq yëggul.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jamono bi tiit nañ lool, ragal nañ lool, waaye man tawakkal alallahi fa huwa hasbuhu.
Est-ce que est-ce que.
Ñaanal réew mi, ñaanal jullit yépp, fépp fu jullit di yeewoo ci àdduna. Wallahi ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf, barakallah. Léegi dok kii Chérif.
Waaw.
Bés bi kañ la?
Bés bi 11 avril la.
Mooy kon dimanche bi di ñëw.
Mooy dimanche bi di ñëw.
Incha Allah, muy amee ci Koussanar.
Mu ngi amee ci Koussanar. Képp kuy doomi Koussanar tamit woo nañ la ci. Képp kuy doomi réew mi woo nañ la ci, wala sa xel na ci nekk kat, génnewuñ kenn ci ñaan bi.
Macha Allah. Bu ngeen yéen commencé ngeen kaamil yi, fas yéene ci def 313 kaamil.
Waaw,
commencé ngeen ko, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Waaw, sëriñ daara yi bu ñu ñëwee ak seeni taalibe jouru dimanche bi, jëlee suba ba 17 heures. Ginnaaw xewlu bi. Bu ñu jullee 17 heures na ñëpp ñëw nag, bu boobaa ñu jàng xatmu bi. Yéene suñu néew yi. Néewu jullit ñi. Xam nga daaw ak ren Sénégal nu mu mel tàng na trop.
Dëgg-dëgg.
Ñii dem, du seen négligence moo leen yóbbu. Ñun ñi fi des, du suñu résistance moo ñu fi bàyyi.
Dëgg la de.
Suñu xel war na dee rek doy na waare.
Est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que.
Te li suma benn maam wax, mu ne ma li ma tiital ñi dem, kenn defagul benn signe, xamuñu nuñ fa nekkee.
Allahu akbar.
Ma ne ko xalaat boobu day tawhid dëgg la.
La ilaha illallah.
Kon nag ñu ñaanal suñu néew yi.
Allahumma arhamna ida
Ñaanal gouvernement bi, taxawaayam baax na. Mu ngi jàppale ni waa réew mi.
Macha Allah.
Ñaanal réew mi. Xéewal yépp Yàlla moo ko yar, yal na Yàlla sotti xéewal ci biir Sénégal.
Amiin ya rabbal alamin.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na fi Yàlla dindi jafe-jafe.
Amiin ya rabbal alamin, amiin ya rabbal alamin.
Coow lu bari yépp loolu dong la, yal nañu Yàlla indil xéewal yu bari.
Amiin ya rabbal alamin.
Bu loolu weesoo oustaz, ñu ngi leen di ñaanal ak directeur bi sëñ Assane Gueye.
Waaw, macha Allah, ku baax la.
Di fas yéene ci ñaan bi tamit seen directeur Birane Ndour.
Macha Allah.
Ak papam Bouba Ndour ak Youssou Ndour ci boppam.
Macha Allah.
Di rafetlu nag seeni liggéey.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndaxte yow oustaz, buñ la fa déggee, wallahi mu ngi mel ni ñun ñoo fa teew di wax.
Dëgg la.
Ñëpp ngay waxal.
Wallaay dëgg la, wallaay, barakallah.
Nitu daara nga, yaakaaroo kenn ku dul Yàlla, yonent bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sa xol bu rafet, bés bu nekk nga joxe ñaan, bu ngeen ñaanee lii, lii am.
Alhamdulillahi.
Loolu ku ñàkk ki ñaan moo koy def.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Li ngay joxe yëpp, bu fekkee am nañ ci yiw, yal na yow, yal na nga fa ci njëkkee.
Amiin, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal ñun ñëpp.
Ndaxte li def yombul, maa ngi lay déglu bu baax a baax.
Jazakumullahu na xayran imaam.
Alaaji Assane Gueye, suba si wax yi muy wax, xalaat yu rafet yi muy joxe ci rajo bi, ñun de rafetlu nañ ko, Yàlla xam na.
Jërëjëf, macha Allah.
Waaw.
Barakallah, jërëjëf, jërëjëf Chérif.
Bu soobee Yàlla.
Alhamdulilah, kon baax na bis Yàlla, yal na Yàlla nangu yëpp.
Amiin yaa rabbal.
Yal na Yàlla nangu yëpp, macha Allah. Bu leen nu ci fàtte waale, ñu tamit duñ leen fàtte waale ci jour
moom kay da ngeen ci ma ne la jëlee ko ci ba ci gën a kii tuuti, dinañ leen ci yéene waale.
Alhamdulilah, Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Man kay li may wax ñeme naa ko, nit bu defee lu baax da nga koy wax.
Alhamdulilah, alhamdulilah, macha Allah.
Te lu baax dong ngeen di def ci réew mi.
Jërëjëf.
Lu baax ngeen di wax it.
Alhamdulilah, macha Allah.
Waaw, yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf soxna, macha Allah.
Jàppale jullitu adduna bi yëpp.
Alhamdulilah, macha Allah.
Yàlla def jàmm ci réew mi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf oustaz, kontaan nañ trop.
Barakallah fiikum, barakallah fiikum.
Jërëjëf.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, ñu oustaz. Defe naa ni nee na danañu jàng lu toll ci 300 kaamil ak 13.
Waaw, loolu am na solo moom.
Xam nga bu dee ci ñi nga xamante ni bii ñooy def ilmul xisaab, di xisaab xuruf yi. 313. Ñu jël Omar Manga Sarr.
Waa kay, incha Allah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Omar.
Yaa oustaz.
Omar, Omar, na nga def?
Maa ngi fi rek oustaz.
Naka coono yi?
Alhamdulilah oustaz, alhamdulilah.
Macha Allah, ay ca ñu dem droit au but.
Waaw, ñu dem droit au but. Waaw oustaz, bi passé dañu waroon ñëw si mag ñi. Ab li mag di soxla, comme bi passé Yàlla dogal na ñëw ñu si, ñu ñëw si tey rek incha Allah.
Waaw kay.
Parce que dañu waxoon ne mag li muy soxla ci wàllum lekk. Parce que avant lekk bi dafa am mag lu muy soxla ci wàllum moral ak wàllum physique.
Waaw kay.
Ba yooyu bu manqué rek dafay am jeexintal.
Maanaam ci xelam ak ci yaramam dafa am lu muy soxla.
Dafa am lu muy soxla. Ak si dafa am lu muy soxla ci yaramam ak ci xelam. Ba yooyu bu manqué rek, même lekk bi lu mu am am solo ci moom it, yooyu dafay am jeexintal yu am ci yaramam. Mu mel ni mag dafay soxla am wér gu yaram, dafay soxla, allo.
Waaw, ñu lay déglu, faddal.
Waaw, dafay soxla am wér gu yaram, am alimentation bu équilibrée, dafay soxla di def ay doxantu, ay sport, dafay soxla ay objet connecté, maanaam ay rajo ak yooyu daf koy faral di soxla, ay télé. Dafay soxla aussi sécurité financière, maanaam mag ñi mawul banque. Mag bu manqué rek des fois mën na ko indi yenn jafe-jafe yi. Dañuy soxla aussi aimer ak être aimé, parce que c'est un besoin universel. Dañuy soxla ñu leen bëgg, di leen toppatoo, bëgg ñuy set, bëgg aussi tamit di waxtaan ak ñoom, dañuy bëgg aussi tamit di nelaw, dañuy bëgg aussi tamit di noppalu. Ñemewuñu tamit bruit, parce que bruit dafa nekk loo xamante ne ni audition bi nga xamante ne mooy perception son bi, mooy capter son bi, yooyu bu amee ay problème rek, mën na dem ba indil ko mag ñi ay problème mu sommeil, ay si problème si wàllu yaramam, ci wàllu xelam, ban dem ba jëloo ko sax yenn certaines maladies cardiovasculaires yi, mooy maladies yi nga xam dafay laal wàllu xol bi. Ba tax bu ñu ñëwee si wàllu lu muy lekk, parce que dañ ne am na loo xam ne nit du ko perte, muy goût, muy cafka. Goût mooy li nga xam ne moom mooy Yàlla def si ñun ba koroog ngay dugg bàmmeel doo ko perte. Ba tax na mag moo si tegal lu saf kaani, lu saf xorom, daf koy faral di xam. Moo tax ñu ne plus on vieillit, moins on perd du goût. Ba tax ñu ne mag ñi li muy soxla warul di wàññeeku ak âge am, dafa war di évoluer ak temps bi. Ba tax na aussi tamit nekkul ne day màggee rek tax ñu war a lekk, ñu war a wàññi li muy lekk. Dafa am lu ñuy wax le métabolisme de base. Métabolisme de base mooy ni yaramu mag di fonctionner, bu noppaloo dafay wàññeeku. Moo tax da ngay faral di gis ne mag ñi day faral di ñàkk appétit, mag ñi dañuy faral di lekk lu bari, wala yenn saa sax dañu am envie lekk. Ba tax da lay war di forcer ñuy lekk, waaye lekk bi na lekk lekk bu équilibré. Waruñu lekk n'importe quoi la ñuy lekk. Parce que moo tax dégg ñu ne maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy ma tax wax ne lekk dund bu équilibré kon jaratu ko. Ba tax ñu ne mag ñi nañuy faral di lekk lekk bu équilibré. Ba tax ne taamu nañ ci ñuy lekk ay ñu toppatoo ñetti repas yëpp, muy ndekki, añ, reer, ñu faral di ko respecté, di ko toppatoo, di jël li nga xamante moom moo ci war. Bëgg nañu aussi tamit ñu lekk ay fruits ak ay légumes. La moo tax ñu war a lekk ay fruits? Parce que fruits yi dafa nekk ay substances yoo xam ne ay ferñeent yoo xamante ni dafay freiner seen vieillissement cellulaire, seen vieillissement cellulaire yi. Vieillissement cellulaire bari na ci doomu aadama, ay branches la yu Yàlla def suñu biir doomu, si biir yaram. Am na bu ci tudd, bari nañ trop, xam naa duñu ko mën a lim yëpp, mais ñu lim si ñaar bu ñett rek. Dafa am cellule yoo xamante ni moom mooy cellule sexualité, mooy ñi nga xamante ne ñooy toppatoo wàllu sexualité bi. Am na cellule yoo xamante awra yi, waaw. Am na si ñoom cellule yoo xamante ni ñoom ñooy toppatoo wàllu poumon yi. Am na cellule yoo xamante ne ñooy toppatoo wàllu rein yi. Am na cellule yoo xam ne ñooy toppatoo wàllu graisse gi. Yooyu fruits yi daf koy dundal, dafay freiner seen màgget ak seen ñàkk kattan. Dafay indil fruits yooyu, dafay indil mag mi ay vitamines, ay sels minéraux, ay oligo-éléments, substance yi nga xamante ni yaram daf koy soxla, surtout tamit ci wàllu xelu mag, parce que mag ñi des fois dañuy seetlu yenn saa dañuy am ay yenn trop trop ci wàllu xel. Aussi tamit bëgg nañ muy lekk ay fruits. La moo tax mu war a lekk ay fruits? Parce que fruits yi daf koy indil ay vitamines, ay minéraux, ay fibres, ay antioxydants lañ, lépp loo xam ne yaram bi daf koy soxla daf ko koy indil. Da aussi dafay xeex ak yenn gàllankoor yi nga xamante dafay faral di def mag ñi ci wàllu ay jafe-jafe ci seen wàllu yaram, dafay xeex ak ñoom. Bëgg nañ aussi mag ñi ñu lekk ay protéines. Protéine dafa am ñaari façon protéine. Dafa am yu jógee ci gàncax gi, am yu jógee ci animal, ci mala yi. Muy protéine d'origine animale, am protéine d'origine végétale. Protéine moom mooy lan? Mooy ferñeent yi nga xamante dafay constituer Bépp cellule bi dund sa biir yaram, muy cellule moo sànq, protéine ñoom ñoo koy constitué, ñoom ñoo koy dundal. Ba tax protéine yooyu wa bu xam ne mooy animal yi, mooy yàpp ak ay nen ak ay jën ak yooyu, mais gën nañ préféré wala boog gën nañ bëgg mu favoriser li nga xamante ne moom mooy protéine végétale yi, maanaam ñu jóge ci gàncax gi. Lu mel ne ay lentilles, ay ñebbe, ay petit pois, ay gerte ak ay céréales complètes. Bëgg nañ mu gën a favoriser yooyu, bëgg di lekk. Lan moo tax mu war a gën a bëgg lool, gën ko favoriser? Dafa am lu ñuy tuddee le métabolisme, la métamorphose bi nga xamante moo nekk ci mag, mooy machine bi dafay gën di ralentir wu bi gën di mag, bi gën di jëm mag dafay ralentir wu. Lan moo tax aussi tamit mu war a lekk ay protéines? Dafa am lu ñu naan la sarcopénie. Sarcopénie mooy baisse de masse musculaire la, maanaam mag ñi lu muy gën di jëm mag, ay muscle dañuy gën di wàññeeku, dañuy gën di ñàkk doole. Léegi protéines yooyu muy lekk dafay gën di renforcer yi nga xamante moom mooy ay muscle am, ay yaram dafay gën di renforcer. Moo tax boo seetloo mag ñi njëkk ñi 80 ans dañ daan dem di def, dañ daan faral dem tool di ko ñàkkanteeg ndaw ñi, parce que dañ daan faral di lekk ay protéines yi nga xam ne dañuy jóge ci gàncax gi, dañ daan faral di lekk bu baax a baax. Bëgg nañ aussi muy faral di naan ndox, parce que mag lu mu gën di jëm mag, mar naanam dafay gën di wàññeeku. Moo tax mag waru xaar di mar rek pour naan, dafa war di naan ndox fu mu mën a toll. Bëgg nañ aussi tamit muy faral bañ di yaramam di ñàkk ndox, parce que yaram bu muy ñàkk ndox mooy déshydratation, dafay nekk cause la si wàllu fatigue, mën na ko indi ay yenn jafe-jafe si wàllum sonn. Bëgg nañ aussi muy def activité physique, maanaam muy doxantu 30 minutes baax na, 15 minutes baax na, lu mu ci am rek baax na. Parce que tamit li mag di lekk pour mu wattu yaramam la, waaye tamit pour mu yombalal ko mu mën def ay farataam ak ay jaamu Yàlla ni ñu ko bëggee.
Macha Allah.
Yumkinu an yaabudullaha taala. Ba tax na oustaz, ci tànk loolu lañ indi woon comme mag ñi. Am na si ñoo xamante ne dañuy jël ay régime. Am na si ñoo xamante ne am na si régime ñuy suivre, li lañ war a lekk ak li lañ war a leen lekk. Xam naa bu beneen yoonatee rek incha Allah, comme te temps bi lañu dëggante moo tax.
Jërëjëfati.
Beneen yoonatee rek ñu indi si régime yi. Bu defee mag ñi ku nekk rek foo toll rek nga xam ne li nga war a lekk, li nga war a lekk. Bu dee Yàlla dafa dogal nga am benn maladie tamit, li nga war a lekk, li nga war a lekk, parce que régime yi bari nañ. Xam naa ne duñ si ñëwaat incha Allah gën ko lim. Bindoon nañ ko sax, waaye xam naa ne temps bi moom moo tax.
Waaw, dafay sëkkatal, jërëjëf.
Temps bi moo tax incha Allah.
Jërëjëf, macha Allah, mais sant Yàlla, kontaan nañ bu baax.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Li gën a am solo ci ñu tënk mooy nit ki mu xam li mu war a lekk ak waxtu mu ko war a lekk benn yoon.
Am na solo.
Ba pare bu lekkee ba pare mu def ay jéego, dox.
Dox tuuti.
Tuuti ba noppi bare boole ci di naan ndox. Di jël fruit bu baax pour gën a amaat kattan bu baax a baax. Ah, kon nag mu ngi noonu. Alhamdulilah. Ah, mag de moom.
Waaw, mag moom.
Na nit ñi toppatoo seeni mag rek. Mag baax na ci réew de ah.
Waaw, lool sax. Lool lool.
Waaw, dama dégg temps yëpp ñu naan ndaw ñi ñoo gën a bari ci réew mi. Waaw, bu ñu toppee 70% yi ba fàtte mag yi du baax de.
Waaw, musiba lay doon ba, waaw. Musiba lay doon.
Aywa, alhamdulilah, macha Allah.
Am na solo.
Kontaan nañ bu baax ci
Maa nga sa, macha Allah, am na lu am solo.
Waaw, gërëm tamit Chérif Ibrahima ci jokko bi. Su ko defee Oustaz Moustapha ñu bàyyi la kàddu gi.
Waaw, xam naa Oustaz kon De man kay dama lay becc teg rek da yow nga daal di jaar fa daa jaar incha Allah taala.
moom jàngat bi yaa koy def.
Xam naa ñu nuyu suñu sopp bi ñu tuddee góor a jiite fële ci ngaay, moom tam nee na mi ngi teewlu jotaay bi. Yal na Yàlla sàmm ko. Xam naa kon Oustaz, comme ni nga ko xamee, li ñu tuddee actualité de la semaine, muy xew-xew yi xew ci semaine bi ci gën a fës la ñu waxtaan rek, ndax tam comme daa bari mbokk yi teewul daara ji di jëriñ seen wàllu diine tam, lépp lu xewoon nañ ci wax tam lu ci lislaam jàngale. Moo tax ñu faral di xool li nga xam moo xew semaine bi, dañu tënk yi mën a jàpp jéem koo fàttalante ak mbokk yi. Ba ci jiitu rek mooy xam nga semaine bi ci lañ doon li ñu tuddee journée mondiale de la santé. Comme li wax mbokk mi wax léegi muy Mangasa ci wàllu wér-gu-yaram. Loolu dama loo ci wax daal en tant que nitu diine, wàllu wér-gu-yaram.
Waaw,
ak Sénégal.
Xam nga Oustaz, képp ku nga xamante ni kii wala réew mu mas a doon, nga xawoon a sàggane. Nga xawoon a sàggane wér-gu-yaram. Sunu boroom soññ na la.
Jaar ko ci Covid bi. Macha Allah.
Suñu boroom soññ na la.
Ci lu wér.
Dafa am ñaari secteur Oustaz yu am njariñ ci réew.
Ci réew muy ban ak ban?
Amul benn bu ñàkk njariñ de. Mais yooyu dañoo am njariñ.
Ëpp njariñ ñoom.
Waaw. Mooy secteuru enseignement. Ak secteuru santé.
Dëgg la de.
Ñaari secteur yooyu dañoo am njariñ, am njariñ. Ndax bii mooy formé bii. Bii mooy taxawu bii.
Dëgg la de. Kon ñoom benn mu ci bàyyi moroomam.
Déedéet.
Dañuy dimbalante.
Ñoom ñaar ay seex lañu. Ay seex lañu. Ñoo bokk juddu. Ñooy màggandoo. Boo ci nacc rek gaañ nga ba ca des.
Mooy defar xale nit ñi ak yarami nit ñi.
Waaw.
Waaw.
Boo ci nacc rek gaañ nga ba ca des. Moo tax lu nit mën a góorgóorlu, état lu mu góorgóorlu ci defar jàngkat yi ak jàngalekat yi, defar fajkat yi. Loolu lu ci état mën a def doyul. Gis nga tey ji bu doon dañoo ni jàkka yi toll. Ni jàkka yi toll ci quartier yi. Noonu la centre de santé yi waroon toll.
Ah bon?
Kon mu am solo lool, wax dëgg Yàlla. Kon boo faju day yomb la Sénégal. Mais faju jafe na.
Fi ñuy fajee noonu la waroon toll ci Sénégal.
Macha Allah.
Parce que waa ji buy dugg ci jàkka ji julli ñaari rakka, su génnee war na jaar ci centre de santé bi. Ñu xoolal ko yaramam, bu dee suukar saa, bu dee xorom saa, bu dee lii la, bu dee lii la, bu dee lee la. Ñu xoolal ko. Donc loolu mooy wane ni kon ñooñu war nañ leen équiper. Parce que ñëpp fa la ñu jëm. Ba noppi ñu fexe ñu am xel mu dal ba ku ñëw ñu mën la tatagal.
Waaw. Jumtukaay yu doy.
Ba noppi ñu jox leen jumtukaay yu nga xamante ni bii dootuñu soxla leneen feneen.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc kon moo tax ma ni sànq, luñ ci doon sàggane, li xew ci àdduna bi nii soññ na ñëpp.
Soññ la ci, dëgg la, muy mbas mi, dëgg la de.
Soññ na lépp. Xam nga tey jii am na ñu nga xamante ni bii ci mbas mi ñi ngi leen doon suivre ci seen biir kër.
Waaw.
Bu fekkoonte ni bii barab yi dañoo meloon na jàkka yi, duñ leen fa yóbbu, duñ leen fa bàyyi.
Wax nga dëgg de.
Parce que bàyyi leen ci biir kër ga mën na yokk.
Mu tasaaroo.
Mën na taxaw gën mu gën a tasaaroo.
Waaw.
Mais bu fekkoonte ni bii dañoo fexe ba yokk barab yi ñuy fajoo, yokk ñiy faj, gën leen a taxawu, jumtukaay yi ñu gën ko yokk. Kon loolu day nekk lu ñu mën a wax. Macha Allah. Kon dañ ci war a gën a góorgóorlu bu baax a baax ci wàllu santé bi.
Wàllu santé
Moo tax dañ leen ciy ndokkeel. Surtout nag jamono bii, dañ leen war a takkal garab.
Médecin yi.
Médecin yi.
Macha Allah, mat na ko.
Ak garçon Maanaam corps bi yëpp, corps bi yëpp.
Sage-femme bi yeeg infirmier yi. Corps médical bi yëpp rek.
Waaw, corps médical bi yëpp. Parce que la ko commencé ci chauffeur bay jëli malade ba, kay garde hôpital ba, ka kay nettoyer hôpital ba.
Dëgg la.
Ka nga xamante ni kii moo nekk garçon de salle ba, ñay togg ak ñëpp.
ñay togg.
Ku ci nekk. Bu doon tey jii dañuy takkal garaat. Mu nekkoon fête de l'indépendance ñëw, ñu leen di ñuy takkal garaat. Dañ ñëpp dañ leen war a garaate.
Dëgg la.
Takkal leen ay garaat. Bu ñu leen ko mënul takkal lu ñuy takk nii, mu feeñ ci seen la ñuy jot par weer.
Waaw, seen salaire.
Mu feeñ ca.
Lu ci am solo la.
Waaw, mu feeñ ca. Nga xamante ni bii, ah, man mii kat daan naa jot nangam. Mais lii tax na yëg naa ni nangam duggaat na ci lii. Motivation yooyu ñooñu ñu koy tuddee.
Waaw.
Waaw, tasjii yooyu, motivation yooyu.
Am na solo.
Yooyu tamit da ciy am solo. Moo tax Santé, bu ko kenn desal ginnaaw.
Am solo la. Dëgg la.
Enseignement, bu ko kenn desal ginnaaw.
Macha Allah.
Ñun nag dañuy faral di jiital sareet bi, bàyyi fas wi ci ginnaaw.
Mooy lan?
Waaw, mooy dañuy fekk yu nga xamante ni bii buñ ca sonnul du wàññi dara.
Waaw, ñuy sonn lool.
Ñu cay sonn lool.
Dëgg la, dëgg la de.
Loolu dafay bari lu mu ñuy dal ci suñu doxalin yu baree bari. Suñu doxalin yu baree bari bari.
Te lu côté yëpp la nag.
Waaw kay.
Waaw, kër yeeg état bi yëpp noonu la mel.
Xam nga góor ga ba muy jàngale nekk jekku àddunaam, dégg àddunaam. Waa ji da ko wax ni ko sa doom yi koo ci gën a bëgg?
Boobu laaj dana tontu waaye.
Waaw. Mu ne Maanaam mu wax ko waxu ku ci toll rek moom laa gën a bëgg.
Mu ne ko lan?
Maanaam mu ne ko ki nekk xale te màggagul.
Ah, d'accord, moom la ëpp yërmande daal.
Maanaam wan na ki nekk xale te màggagul. Parce que kooku foofu mu toll.
Dafa laaj taxaw.
Dafa laaj taxaw.
Dëgg la.
Mu ne comme kon bu ayee rek, moom moo kii.
Macha Allah.
Mu nekk ak ki tukki te ñibbiseegul.
Waaw, day gaaw jaaxle lool moom tam de.
Gis nga, mu ne ko ak ki wopp te wéragul.
Macha Allah, kooku xakem la.
Maanaam pour wane ni ku ci toll rek, nañ ko defal lañ ko war a defal.
Macha Allah, loolu am solo la.
Waaw, yooyu nag dafay mat di bàyyi
Di fàttali lu am solo la. Macha Allah, am na solo.
Xam ne tey jii bu fekkente ni bi nit ki dafa wopp. Nit ki dafa wopp. Ñu sonne woppam ji ba mu yëg tan. Sonne woppam ji ba mu yëg tan. Moo gën ñu toppatoo ka nga xamante ni kii dafay wut paas bu mu demee Grand Dakar ak pour seeti benn xaritam.
Parce que kii moo gën a nekk priorité, wax dëgg Yàlla.
Kay, mu ngoog.
Waaw.
Mu ngay jàngale priorité.
Dëgg la, waaw, macha Allah, macha Allah, macha Allah, am na solo, Oustaz Mor.
Alhamdulilah.
Xëy na benn tomb.
Ñu nuyu bu baax nag suñu mbokk, suñu mag Mar Ndiaye. Di nuyu docteur Ousmane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu tamit Sarr, docteur Sarr. Di nuyu soxna Umu Kulsum Tall. Nee na ma maa ngi toog nii di waaj a ndékki, ma ne ko déglul bu baax li Omar Samba, Omar maa ngi sa wax.
Am na solo ci moom.
Bu baax a baax. Xam nga taal taal yi ñoom suñu
Ndeysaan, ñu baax lañ, ñu baax lañ. Cheikh Omar tax, macha Allah. Xam naa Oustaz am na sa soppi boo xam te mu ko topp daara ji la, ku am solo, ku ñu wax Ahmed Diouf.
Macha Allah.
Moom tam ku baax la, xam ne mi ngi déglu jotaay bi.
Ndeysaan, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Sa soppi la daal, bu soppi daara ji la.
Ñu ngi koy ziar.
Ñu ngi koy nuyu Ahmed Diouf ci fële ci Masjidu Nour. Waaye itam Oustaz Mor, benn tomb bi mooy, xam nga waa CNRA, defe naa dégg nga ko. Woote nañu am ndaje ma ak journaliste yi pour daal jéem a jubbantiwaat nag Jàdd jàdd yi am ci plateau yi ci koor yi ak ci yenn rajo yi, ci prêcheurs yi, yéen ñi nga xam yéen waarate, looy wax foofu yow en tant que ku yëngu ci acteur de kii ci domaine bi?
Waaw, xam nga Serigne Cheikh Tidiane Sy, dama ko mës a dégg mu ni: maa axsara al xaq malxuutan ma al xadafi.
Allahu akbar, kenn du moom tam Cheikh Yàlla ko Yàlla yokk yërmande oh.
Dafa waxoon ne fal xaqu yaalu bi tandimin wa tashfiyati.
Toj ko. Dëgg la de.
Dëgg dañ koy organiser.
Wallaay ndeysaan, dañ koy segg de, teg ko ci yoon.
Tey jii bu fekkente ni bi sunu boroom dafa dogal ñu am télé yi, télé yi nekk njëriñu askan wi, ñu dem ba mu jur concurrence, kenn ku ci nekk di bëgg di def la sa moroom di def, te ñu ci bëri duñu créer, mais dañuy copie.
Bari na Sénégal lool.
Defar leneen. Loolu dafa am ci àdduna bi yëpp.
Copier coller.
Waaw, ñu bëri dañuy dem copier benn kii, am yeneen ñu ci dugal, am yeneen ñu ci kii, soppi tur ya, soppi kii. Loolu mooy kii, mais.
Nga xam benn concept la.
Benn concept la.
Tur bee Uute rek, mais concept benn la.
Concept benn la. Loolu nag dafa am lu muy jur.
Mooy?
Li muy jur mooy naa gën a def lu ràkkaaju li keneen di def.
Xam nga dëgg de.
Sama borom moo may seede.
Gëm naa la.
Waxoon naa ci Waxoon naa ci daaw wala daaw jéeg ci télé ba.
Gëm naa la.
Ma def ci benn cri de cœur. Ca télé ba fële ca Futurs Médias.
TFM Mu leer, waaw.
Ma def ci benn cri de cœur ci benn wareefu Ramadan. Ma def ci benn cri de cœur. Ma ni ñi ñuy woo ne leen kay leen wax, nañu xam ni diine du aw yat.
Bari nañu ko def aw yat nag moom.
Diine du aw yat.
Nangu ko.
Pour nga ñëw dóor ki ma bokkulul association.
Waaw,
Parce que yeneen yëpp association la, tariqa yi, association islamique yëpp ay association la. Maanaam su ma ko mënoon wax, bu ñu ko jël def ko écrit. Di rëbbanti, di Tëronte, déedéet.
Farfarloo.
Parce que loolu dafa am ku ciy gaañu. Xam nga kan moo ciy gaañu? Sénégal moo ciy gaañu.
Dëgg la de.
Te man seen dégg Serigne Cheikh Tidiane Sy mu ne réew bu fekkee dara des ci lu dul màbb, ku yëngu rek yaa yàq.
Dëgg la.
Parce que ci màbb rek ci des.
Dëgg la, waaw, kenn warut a yëngu.
Oustaz, bu fekkee dañu wax ni nu mu tuddati, terroristes yi ñu ngi ci biir réew mi, te ay kilifa yu xam soldaar ñoo ko wax, bind nañ ko ci fan yii. Waaw, bu fekkee ñii dañoo amoon information yi ne am na ñu ñu rax ñoo xamante ni dañu bëgg a taal réew mi, kon lépp lu nga xamante ni bii dafa nar a taal, dañ koy wax ne ko Loolu mag ñi bu ñëw dañ naan xale du foye allumette.
Ar teel a artu rek, waaw.
Mag ñi loolu lañ daan wax. Parce que dañoo amoon néegu ñax, te almet day taal ñax.
Dëgg la, te xale moom xelam
te xale xamul allumette. Ñu ne xale du fowe almet wala xale du foye safara.
Dëgg la de, maa taal kër gi léegi.
Kay loolu man noonu lay déggee ñoom seen wax bi. Lan moo des nag? Mooy directeur yi nga xamante ni bii ñoo yor programme télé yi, ñoom it seen responsabilité dafa engagé wu.
Ñu jël ko bu baax, dëgg la, dëgg Yàlla.
Dafa engagé wu ci nit ki buy wax, balaa muy wax ñu xool li muy wax lan la, xool fi muy waxe fan la, xool est-ce que lii warees na ko wax ci waxtu wi wala warees su ko wax ci waxtu wi. Moo tax joroon na sax bu fekkee mën na nekk, ñu bàyyi ñenn ñi, ñu bañ leen a jox micro. Rien que Sàmm cohésion nationale.
Parce que ko xam du wax jàmm moom. Waaw. Waaw, ànd bi am ci réew mi Bañ a tas.
Ànd bi.
Dëgg la.
Ñu sàmm ko.
Lu am solo la.
Parce que gis nga nag, wax dana li muy yàq dafay ëpp.
Bu jaarut yoon, dëgg la.
Li muy yàq day ëpp. Daf naa laaj Cheikh Gassama moo ko waxoon, moo ni boo ko seetee bëccëg biir mooy doon faw ka taal ay wa fa ay. Laaj Cheikh Gassama, Yàlla Yàlla yokk leeram. Moo waxoon loolu. Maa ne boo ko seetee ba ci biir, ay woo fi gis, boo ko seetee ba ci biir, ay wa moo ko taal.
Ay waxu ko taal, ay waa ko taal.
Donc kon nit ki bëgg a buzz, bëgg concurrence, warula yóbbu ci Nga salfaañe jàmmi réew mi.
nga salfaan jàmmi réew mi. Dëgg la, dëgg la, lu wér cëng la.
Bëgg ko warula yóbbu.
Dëgg la.
Kon donc ñi yor télé yi, bu dee koor la, nañu seet programme yu nga xamante ne bii bu ñu ko tegee, nit ñi jëriñoo ko.
Mais nag Oustaz Mor, nga baal ma, yéen am ngeen, yéen nga xam yéen a ci kii itam, maam yéen a yor diine ji, est-ce que du ngeen segg itam kii ñëw kan la ak lan lay wax?
Maa mu jaar ci loolu moo dem ci animateur jaar ci ba pare.
Xam nga dafa amoon bu njëkkoon lu ñu doon tuddee censure.
Waaw, ñu bañ a teg mbir.
Fi mu nekk ñun li ñuy def nii direct bi nii lii danger la.
Waaw, ay danger la doom.
Parce que yow li nga nar a wax nii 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 nii, man xamuma ko.
Dëgg la.
Mais njort bu rafet rek laa am ci yow.
Wallaay dëgg la, dëgg la Caam.
Njort bu rafet kese laa am ci yow. Ñoom ñiy woo Samba wala ñu woo Demba wala ñu woo Ngañ, njort bu rafet kese la ñuy am ci moom.
Dëgg la.
Su fekkente ni bii nag moom ñu am njort bu rafet ci moom, góorgóorlu na ba wax lu rafet, Yàlla dimbale ko ba mu wax lu rafet ba génn te dara yàquwul, fa ahlan wa sahlan, fa alhamdulillahi rabbil alamin.
Wallaay ndeysaan, am na
Su làmmiñam juumee Ci saasi war na am kenn ku fa nekk ku nga xamante ni kii mooy yuslixu ma fasuda.
tarxiis. Waaw, mais nag yaa ko xam nga direct dafa naqari contrôlé.
Donc waaw, loolu nag Loolu nag moo tax ñu war di bàyyi xel.
Dana am lu jàll.
Yow mii ñëw en tant que sénégalais, yaa xam luñ la tuddee, sëriñ lañ la tuddee, oustaz lañ la tuddee, dongo daara lañ la tuddee, xalifa lañ la tuddee, cheikh lañ la tuddee, yaa xam luñ la tuddee. Boo ñëwee nga xam ne yow sa kàddu gii almet la ci wetu mboob bi.
Dëgg la, allahu akbar.
Yëg-yëg boobu rek nga am.
La ilaha illallah, loolu am solo nga wax.
Waaw, sa kàddu gi ngay yëkkati ci micro bi. Serigne Cheikh Tidiane Sy dafa waxoon mu ni nattoo ngi yem ci ñu tijjil la micro.
Wax na dëgg, wallaay wax na dëgg.
Kon donc dañu war a kii ñëw rek na xam li mu war a wax.
La ilaha
Mais bul ne di waxoon nañ ko, amoon na tant de vues.
Loolu moom mooy buzz rek.
Amoon na tant de vues, man il faut ma am tant de vues, déedéet. Yonent bi waxul nga am 10 000 vues, waxul nga am 11 000 vues. Dafa wax ne nga am kenn ku gindeeku.
Allahu akbar. Yàlla jubale ci sa kàddu nit.
Kenn.
Moo gën ci yow addinaa la ci biiram.
Kenn.
Addinaa la ci biiram ndax de.
Kenn, kenn.
Waaw, loolu lu am solo la.
Donc moo tax li lay animé ba nga ñëw, nañ ko xool rek. Dëgg la nag rek, télé yi ay télé commercial la, dañuy def ay lu ñu leen di may xaalis, loolu ñoo ko xam. Mais xaalis boo xamante ni bii boo ko amee ba noppi, Da ngay jàkkaarloog sa borom ëllëg.
Doo ko jëriñoo. Allahu akbar. Ak mata bàyyi xel.
Da ngay jàkkaarloog sa borom. Mi ngi mel ni génn bi nga xamante ne bii mbokk yi génn nañ ko bërki démb. Suñu mbokk ànd sàmm jikko yi démb.
Waaw.
Génn taxaw di dénoncer mbon gu fi am.
Waaw.
Fekk lu jiitu ñoom ñuy génn di dénoncer mbon gu fi am, am na ku taxaw ne na fi mbon gi am.
Seetal loolu, contradictoire.
Te kooku mënoo koo génnee ci diine ji parce que wax na baat yi nga xamante ni bii ku ko wax ñu jàpp ni jullit la.
Waaw.
Mais dafa am lu nga xamante ni bii défier Yàlla la. Loi bi ku ko défier mu jëflante kook yow.
Allahu akbar.
Loi bi ci réew mi nii, ku ko défier loi bi jëflante kook yow.
Waaw, parce que dañ koy wax, dañ koy wax di.
Da ngay gis koo xamante ni ki dañ koy jàpp, lan lañ koy wax? Xaw ma dañ koy jàpp parce que assisté xaw ma benn manifestation non autorisée.
Autorisé gi, waaw.
Loolu dañ koy xam nga la mooy lan?
Wala trouble.
Loolu xam nga la lu muy tudd? Mooy da nga noo samp të.
Waaw.
Da nga noo défier.
Ngay jaay doole daal.
Waaw, da nga ñoo jaay doole. Yàlla aussi mu ne nangam daganul. Nga ni nañu bàyyi nit ki mu def ko, yaa ngi jaay Yàlla doole.
Te Yàlla nag moom mooy Yàlla de. Ak mata wattandikoo subhaanahu.
Te yooyu yëpp ñi koy def yëpp defuñu ko parce que dañoo dafa baax.
Waaw.
Defuñu ko parce que dafa baax. Dañ koy def parce que dañuy wut lu ñu am.
Seen intérêt la ñuy sàmm.
Alors am boobu nga xamante ne bii booy dem ci àllaaxira di munul ñàkk.
Fi nga koy bàyyi Fi nga koy bàyyi.
Munul ñàkk nga dem àllaaxira, te booy dem doo yóbbaale 15 000.
Lépp fi nga koy bàyyi.
15 000 doo ko yóbbaale, 15 000 francs doo ko yóbbaale.
Waaw.
Càngaay yeeg parfum yeeg ba ca la ñuy fayee kay sang sax du mat 15 000.
Waaw. Jëlal ñaar rek exemple rek pour li nga wax. Ñaar ñoo xam ne ñëpp leen naw ci réew mi ndax seen teraanga. Muy Njuga Kebe ak Djily Mbaye, yàlla na Yàlla yërëm.
Akbar.
Fi lépp lañ ko bàyyi.
Allahu Allahu akbar, allahu akbar.
Lépp lañ ko bàyyi dem seen borom. Mën a bàyyi xel.
Te kat li ci gën a yéeme mooy ku dem ci sunu borom di nga rendre compte.
Amul kii ak kaa, ñëpp ci am.
Ku dem ci sunu borom di nga rendre compte.
Amul Sàmba, amul
Moo tax kàddu goo fi wax, maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Wallaay dëgg la.
Moo tax bàyyi leen nit ñi ñu bon, kenn du ko wax. Te yow bu baaxoon, su baaxoon da nga ciy dugal sa doom.
Dëgg la, dëgg la.
Wala nga dugal ci sa rakk.
Dëgg la.
Wala nga dugal ci jigéen, wala nga bokk ci sax.
Dëgg la, dëgg la. Mais nag xaaj dëgg naa mbokk yi proposé ni itam, maanaam rajo ak télé itam dañu war am desk boo xam ne am na si, je pense am na fépp ko am desk religieux. Est-ce que moom itam ñoom moo la ñu war a bàyyi diine ji nag, parce que dafa waxtaan ci wàllu l'islam ci Sénégal?
Maanaam ñi nekk ci desk yi, ñi nekk ci desk yi xamuñu lépp, mënuñu lépp.
Waaw.
Xamuñu lépp, mënuñu lépp. Te rajo dafay diversifier, télé dafay diversifier. Ku ci nekk da ci war a gis boppam.
Mu tëdd njaaxaanaay.
Donc léegi moo ma ne la ki ñuy woo mu ñëw di wax, kooku moo war a jàpp kàddoom ni sama kàddu gii may yóbbu am na nu muy demee, mën na taal réew mi, kon naa ko jekkal.
Allahu akbar.
Mais naa ko wax ni ma ko sentiré ak ni ma ko bëggee.
Waaw, loolu tam doy na war.
Loolu kenn du ko def.
Waaw, mën naa bàyyi xel de. Mën naa bàyyi xel de.
Xam nga lan moo tax nit ñi sopp Serigne Moustapha, Serigne Mountakha?
Waaw, jàpp naa ne day jàpp naa ci ñaar wala ñett. Ak bëgg jàmmam ak mbaaxam ak njulitam.
Mënoo koo lim parce que mënoo gis sikkam.
Waaw, si ñàkk sikk, tubaarkalla. Macha Allah.
Mënoo gis sikkam, xam nga lu tax? Parce que toujours mi ngi wane nii lii nu bokk muy réew meeg diine ji dama ko bëgg.
Waaw, dëgg la de, moom patriote la, moom patriote pire mooy Sëñ Muntaxa.
Maanaam loolu moo tax nga ëmbal ko cofeel bi, ma ëmbal ko cofeel bi, kenn ëmbal ko cofeel bi. Fi mu nekk nii yow, bu ñu doon jox Serigne Mountakha micro pour muy wax, yow doo tiit.
Ah, dama koy ma xel mu dal laay àndal, xel mu dal laay àndal.
Jeex na. Gis nga noonu mu mel nag. Inna Allaha amara al muminina bi ma amara bihil mursalin.
Wallaay dëgg la, tekki ko mu leer.
Li Yàlla sant Serigne Mountakha, yal na Yàlla yokk wéram ak gudd fan.
Amiin yaa rabbal alamin.
Loolu la la sant, la ma sant.
Sant ko képp na ci képp ki déglu kër ki déglu rajo bi tam, dëgg la.
Loolu mooy moo tax gis nga oustaz, li Sénégal wax, ñun ñëpp la ko waxal.
Macha Allah, macha
Soo amul lu dul lenn, ki la ne waggar ko, bul ko gis ne dafa nekk dictateur, déedéet. Xale sa doom day daw nga moytul gaañu. Ba ñoo mu daw de.
Waaw.
Ba ñoo mu daw.
Stable bi am ci lañ bañ mu jaxasoo.
Loolu rek la. Mooy léegi nag mu des programme bi, ki yor programme mu télé yi. Télé bu nekk ko yor. Mu xam ni ci réew mi laa bokk. Su réew mi yàqoo du ma jig.
Dëgg la.
Parce que jour bu nga xamante ni gars yi ngi doon manifester, jour yi gars yi doon manifester.
Waaw.
Ñi nekkoon service commerciaux yi. Recevoir ñu client.
Daa duñ gis kenn ko ñu gis parce que nit ñi taluñu ko, waaw.
Recevoir ñu client. Parce que nit ñi taluñu ko.
Soxla bu dee ñaar jàmm daa am rek.
Ok, kon nag mu ngi noonu, loolu mooy wax bi. Mooy ma jiitu ko nag ci ñi nga xamante ne bi ñoo yor borom diine yi. Ñoom ñu bàyyi seen xel, maanaam ñi ñuy woo ci télé yi.
Waaw.
Mën nga wax loo bëgg wax, te teg ko ci Yàlla ak yonent bi. Teg ko ci njàngale mag ñu baax ñi. Wax mag mu baax lu mu fi def. Mu bañ a nekk dàqum ginaar waxaale sa soxla. Bañ a nekk gaaruwaale.
Dëgg la.
Bañ a nekk leble ci mbaa ngay fa ci fay bor. Yooyu yëpp mu bañ ko nekk, mais nga jàngale rek. Parce que mag ñi, même bu ñu waxatul woon seen tur. Même bu ñu waxatul woon seen tur. Maanaam bu ñu toogoon li des ci sunu dund yëpp ñun, ñu bañ a tee tudd Sëñ Tuubaa, mbaa ñu bañ a tee tudd Maam Seydi Lan la leen di wàññi?
Du ko wàññi dara. Dara, dara duñ ko wàññi.
Rafaa Allahu qadran.
Waaw. La ñu am nañ seen borom. Kenn mënu cee wàññi.
Ko jeex na.
Waaw.
Fi mu nekk nii, man maay wax pour di ci am, wala di ci jariñu, wala di taasu ci seen barke.
Waaw.
Wante ñoom, ah, macha Allah, seen jaan wàcc na. Comme nag man damay taasu ci seen barke, wax dëgg Yàlla war naa ñoŋal barke bi.
Lu am solo la, lu am solo nga wax.
Waaw.
Lu am
solo. Te li gën a bon ci àdduna bi mooy nga wax ba pare ñu génne xeeb ki la yar.
Dañuy xeeb sa kilifa ca sa waxin la.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu moo gën a bon ci àdduna.
Dëgg la. Loolu
Moo tax yooyu yëpp nañ ci gën a bàyyi xel. Yal nañ ci Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal
Yal nañ ci Yàlla dolli sutura. Su ko defee loolu de maa ciy ñaax sama bopp, di ci ñaax ñi ci des.
Waaw.
Li Yàlla jàngale nit mën cee jëriñu. Li yonent bi jàngale nit mën cee jëriñu. Li mag ñu bind nit mën cee jëriñu.
Xajul ci dund.
Non, xajul ci dund.
Waaw, la ca teg tege ci ay dalil. Li daañ xajul ci dund.
Xajul ci dund.
Waaw, mais ñun nag dañu wax ngir suñ poos xëy na ak bu ma génn am 4-4 nga ay di ba tey ma tax ñuy wax dëgg Yàlla tam nag.
Xam nga boo demee ca Yoof, ñu nga fa am université Ramadan guddi bu nekk ñoom lu ñu fi jàngal.
Wallaay dëgg la.
Soo demee ci grande mosquée Touba, barki dem rek maa ngi dégg sëriñ bi di wax ni ndogu yañ daan defal njaboot yi.
Waaw, dañ ko defaat ren.
Nañ ko defaat ren. Te yooyu ma dubatul ilmi la ak ma
Ma wallaay ndeysaan.
Yooyu ah dem tëbb ci xam-xam.
Waaw.
Ba noppi duy sa koll.
Am na solo boole, waaw. Waaw, tabaski neex
te foofu doo fa dégg kàddu gu safaano.
Déet, déet, déet.
Yooyu moom mat a bàyyi xel.
Macha Allah, am na solo, am na solo.
Université Ramadan ngi ne ñu ngi koy def.
Waaw.
Ñeneen ñi ngi koy def. Keneen na ngi koy def. Kon nañ ci bàyyi xel rek.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Alhamdulilah, yal nañu Yàlla may ñu dund ko ñun ñëpp màng ko.
Amiin yaa rabbal alamin. Jërëjëf oustaz, xam naa tam bi ñuy jeexal rek mooy suñu mbokk yi di waa cadre inter de l'islam, xam nga la ñoom ci président wu kii Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amine. Ñoom da def nañ médiation bu am solo ci diggante mbooloo mi bëggoon a doon amoon ay ñagas-ñagas seen diggante ngir jiite li ñu tuddee Konakok. Loolu loo ciy wax?
Waaw, xam nga lu jiitu loolu, maag yow defe naa tuddoon nañ ci nii.
Waaw.
Ba ma ni la bi fi Aly Ngouille Ndiaye nekkee, jotoon naa bind, ànd ak ay nit ñu bind dem ca.
Ñu bari xam nañ ko, dégg nañ ko.
Pour que ñu wax ci. Moo tax keroog bi nga xamante ni bi dégg naa ni waa cadre unitaire bi, ci njiitu Seyid Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Amin, Al Maktoum sax.
Benn la Sambay bàcc rek.
Dégg nga, ci njiitu Seyid Cheikh Ahmad Tidiane Al Amin ak docteur Cheikh Gueye, ba ma ko déggee ca mënuma ko muñ. Bi ñuy def yóbbal bi, dama ko sant.
Macha Allah, Loolu am na solo, macha Allah.
Cheikh Ahmad Tidiane. Sant.
Loolu am na solo.
Sant ga ma ko sant mooy dama ko wax ni ko réew bu amee baay bu mel ni Serigne Mountakha, war na am doom ju mel ni Amin.
Allah, wallaay loolu dëgg la.
Waaw, loo dégg mu yëg.
Wallaay ndeysaan.
Parce que wolof nee na ku nekk sa tëbinu baay mooy rëq sa ndigg.
Waaw.
Te ñu am baay boo xamante ne bii bu tëbee ci jàmm lay dox. Lan moo ñu tere ñun tamit njaboot gi ñuy tëb di dox ci jàmm?
Wax dëgg Yàlla, dara dara.
Mais aussi ñu sant ñi ko doon xëccoo.
Waaw.
Donte alxuraan d'accordul ci xëccoo, mais nit yëfi nit la, xëccoo yëfi nit la.
Yëfi nit, dëgg la.
Léegi mais seen nangu.
Waaw.
Seen nangu, kenn ku ci nekk bàyyi dara.
Loolu grandeur
pour ñu daje ci loolu. Loolu ñu sant leen ci.
Grandeur, dëgg la, dëgg la.
Ñu sant leen ci. Mais aussi tamit ñu bañ ko yemale foofu.
Waaw.
Bañ ko yemale foofu mooy ñu ubbi ko.
Mu yaatu.
Xam-xam leer na. Xam-xam Leer na.
dëgg la.
Ñu boole ci ñeneen ñu nga xamante ni bii dañuy faciliter mbir yi. Dégg naa Serigne Cheikh Tidiane Sy wax na ko fii keroog bi ko Babacar Fall invité. Dégg naa mu ne ñu ngi xool naka lañ koy defee ba mu gën a yaatu, gën a yéwén. Ndax yeneen commission yaa ngi fi.
Waaw.
Te ñooñu benn réew biir 50 commission. Lu ñu am ci parti te mënuñoo dem. Loolu yee na nu kon kay bu nu wutati yeneen yu ni kii. Am na ñoo xam ne ñaata parti lañu am ñu 700 parti. Jege na ko.
Matu ko ay mat nañ mat 300.
Dafa bari ba xam mënoo xam, mënoo ko xam mu tudd. Léegi nag bu fekkente ni bi parti yi ni mu baree te réew maa ngi nii di bloqué wu.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, kon kay ñun bu ñu fi wut yeneen kuréel yoo xamante ni bi day gën a bloqué suñu diine. Bu réew mi li mu bloqué kay doy na bu suñu diine ji bloqué wu.
Waaw.
Kon nu ñu fexe ba yooyu commission yooyu di séentu noonu, te Yàlla rek tax leen a jóg, ñu boole ko commission yi ministère de l'intérieur. Noonu mu arbitré, organisé noonu. Loolu la ñuy xaar ci ministère de l'intérieur.
Macha Allah.
Mosoon naa dégg président bi mu ne diine ji da koy bàyyeeg borom diine ji, kon mu yàqu.
Dëgg la.
Diine kenn du ko bàyyeeg waa diine, diine yi buur a ko yor.
Moo koy encadré.
Buur a koy encadré. Loolu tax ma mosoon dégg ñu ne maam Seydi Hadji Malick moo waxoon ba mu gisee alkaati ba romb. Mu ne bu dul woon kii de laa ilaaha illallah dina fi rey laa ilaaha illallah.
Loolu de foor na lool moom.
Bu dul woon borom tini bii, laa ilaaha illallah dina fi fekk laa ilaaha illallah rey ko.
Kon ñaari jullit dañuy xeex, ñaari jullit.
Waaw, mais léegi ragal il faut mu am kenn ku taxaw ci diggante bi nag naan bu fi amee. Loolu moo tax buur di am solo ci réew.
Dëgg la, dëgg la.
Donc moo tax keroog ministre de l'intérieur, boo dégloo kàddoom, da ngay xam ne jullit mooy wax.
Allahu akbar.
Jullit bu bëgg li mu doon. Mais bu toog ak ay moroomu jullitam ñu xam li ñu bëgg.
Macha Allah.
Moo tax cadre unitaire bi loolu ñu def noonu.
Lu am solo la. Man ba ma pare la félicité Cheikh docteur Cheikh Gueye.
Waaw, rafet na trop.
Loolu lu am solo la.
Loolu rafet na trop. Kon nag nañ ko gën a yaatal. Yeneen commission yi ñu daje, ñu bokkandoo, ñu waxtaanandoo, gën ko defar ba mu baax, parce que loolu rek mooy sunu alal.
Mais oustaz, est-ce que duñ ko jéem a gën a agrandir ba mu nekk benn conseil supérieur islamique boo xamante ne bii pour Sénégal gépp, jullit yëpp la tout court?
Li indi tànku kanam mooy indi yu ginnaaw.
Macha Allah.
Parce que ministre de l'intérieur ni ma ko déggee nii, bu fekkente ne bii dofloo wuñ ko ci diggante bi, parce que Sénégal ku aw yoonu baax dañ lay dofloo.
Parce que am na ñoo xam ne nag pëccoxo moo leen neex, bëgguñu ordre am.
Jeex na.
Waaw.
Ah. Kon nag mu ngi noonu, moo tax baaxul. Nan la ko Serigne Cheikh waxe woon, mu ne fawda baaxul.
Waaw, dëgg de.
Baytu ba moo ñëwul, moo ma rëcc ni, mais mu ne fawda baaxul.
Baaxul ci dara.
Fawda baaxul. Su ko defee, Aliou, danañ kii léegi nga may ñu benn minute rek ñu tàggoo ko. Ah, bu ko defee mu li Waaw, comme jaw new fi moom ñeme naa ko, jaw moom laa ñeme.
Mooy alkaati bi moom.
Léegi loolu dafa am solo. Mooy ñu fexe, parce que am na ay borom xam-xam yu fi nekk.
Waaw.
Borom xam-xam yu fi nekk Yu xam weer wi.
ak fee am Yàlla.
Yoo xamante ni bi ñii jàng nañ ko ca mag ña, ñii jàng nañ ko ci lu bees li, xam-xam yu bees yi.
ci science
Léegi bu ñu leen boolee ci biir
seexale ko ni ngay wax. Waaw, day am solo lool. Yàlla xam Day am solo de.
Tey day gën a baax. Suñ njëriñ la.
Day am solo de. Lu am solo la.
Noonu ñu seexale loolu, noonu la ñuy xalaat ni ñuy seexale pajum cosaan bi ak pajum Moderne bi.
moderne bi, waaw.
Mais nañ seexale xam-xamu dem bi ak xam-xamu tey.
Bu ñu ko boolee ko dëgg Yàlla de, waxtaan rek jàmm incha Allah.
Waaw. Beneen bi may daaneele nag mooy sunu mbokk waa marché central yi. Jumaa ju bees jooja nga xamante ne bi tabax nañ ko ca marché ba.
Tey la inauguration bi. Ci turu directeur ba nga xamante ne bi mooy directeur Amadou Mbaye. Yu mel noonu dafay yaatu, dafay.
Xam demoon nañ fa ci kii ba de, ca Covid 15 ba de.
Mu ngoog.
Jumaa ak ay bu am solo dëgg yàlla.
Moom la ñu ubbi tey, incha Allah.
Macha Allah, macha
Moom la ñu ubbi tey. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiq.
Amiin yaa rabbal alamin. Kon mbokk, jërë ngeen jëf. Kon ba ci kanam ak statistique bi, incha Allah taala.
Incha Allah taala.
Jërë ngeen jëf.